Ñooñ noonu di xool jigéen ñi, nuñ tudd? Pédiatre. Ñuy xool jigéen ñi, Frauenarzt, nan lañ koy waxee ci français? Pédiatre. Ñiy xool jigéen ñi, nuñ tudd? Ñiy xool jigéen ñi ci français, gynécologique. Waaw kay, demal ca sa gynécologique, gynécologue, gynécologue. Waaw kay, boo amee problème nii, demal ci sa gynécologue. Boo demee ci sa gynécologue, bu fekkee da nga am infection wala dara, dina la jox ay capsules yoo xam ne danga koy dugal sa kanam. Boo ko dugalee sa kanam, mën na nekk 7, mën na nekk 5, nga jël dugal sa kanam. Après, dans 3 jours, sa kii infection dem. Mais duulkatu Dubaay bii, xale bu jigéen bu manqué ba jënd produit am yi, barki Seydina Muhammad, lii nga xam ne geresu gaynde lañ ko defee ak ngun-ngun, tubaarikàlla, ak netatu Mali beeg soble Mali bi, jaxase ko, mu jóge Côte d'Ivoire gii ñu koy jaay ca marché Ajambe ba, mu jënd ko def ko ci ay mbuusam, ñëw Dubaay daal di créer ay potam. Ali Baba la defaree pot yi. Ali Baba, boo demee da ngay commandé say pot, nga def sa logo marque, mu commandé pot yooyu nga xamante ni ci la xale yi di def lèvre rose, mu ñëpp ndeyam dugal ko ci biir di duul naan femme fonte nag, loo bëgg sa jëkkër jox la. Duulkat la. Médecin conscience, on a tout cœur avec toi. Xoolal, amul naan ma amul naan noonoo de, déedéet, dañuy sensibiliser. Affaire taat dafa fort. Fii ñi fiy jaay ay diw ak yéreeg dàll ak ñëpp dañ leen di encourager. Mais dama ne la, ñun ay jigéen lañ, nañ waxante dëgg. Xam ngeen ne dibi li muy jaay geresu gaynde la. Lii benn docteur amul saytu benn. Tey boo ko waxee këyit laboratoire day duul, amul benn laboratoire. Côte d'Ivoire la fi dem ñëw daal di fi indi ay geresu gaynde, ay mbu daa kaande, ay nepp-nepp yoo xam ne yaa ngi dégg di jéem a jaay level bi naan ay 250 000. Kan mooy jënd loo xam ne pour taat 50 000 ci dulkat bi? Xanaa loolu moom mooy jaaxaan tubaarikàlla nag di saw. 50 000, kan moo koy def ci Ndey Njaay Mbay? Xanaa 50 000, tubaarikàlla, boo jëlee 50 euros rek nga dugg Rossmann gi wala DM, mën nga jënd capsule yooyu nga xam ne 16 euros lay jar. Boo indisposé ba pare, boo ko dugalee, infection yëpp léppay wàcc, da nga koy saw. Te 16 euros lay jar, xaw ma 14 euros. Xanaa boo demee rek pharmacie bi rek mën nga am sa gel intime yoo xam ne rek day dindi bactérie yoo xam ne boo ko naanee rek, macha Allah, ay garab yoo xam ne lépp lay raxas. Nañ waxante dëgg, bàyyi leen di fowe seen wàllu santé. Nit waroo dugal sa taat loo xam ne docteur jëndalu la ko. Gis nga maître docteur conscience bi lim ñuy wax am na solo de. Dëgg nag moo neexul, te li muy wax neexut a dégg. Dëgg du rombi nopp. Yow kii nga xam ne yow, est-ce que duulkat bi sax war naa jaay kenn jënd? Kii làmmiñam rek la yor di taltali. Li muy jaay sax xamu ko, li muy jaay xamu ko. Labo vérifié wut, kenn vérifié wut. Ku dem Côte d'Ivoire la rek jënd ay gereesu gayndeem ne am naa tuuti visibilité, xaaral ma jéem a nax nit ñi. Kan mooy jël sa 50 000 di ko jox duulkati Dubaay bi? Yàquma business am de, ndax fii kuy jaay lu baax kenn du yàq sa business. Mais li muy jaay sarab ndeyam baaxu ci. Ku ko jënd di nga am infection. Côte d'Ivoire gii lañ koy jëndee ci marché Adjambe bii, Treichville. Yaa ngi dégg, marché Adjambe bi, boo demee maire yaa ngi fa toog teg ko ci table ba mu fees. Ñi doon jaay sipo yépp Côte d'Ivoire gii lay jóge. Sipo yi lay jaay, moom ñuy jaay sipo benn lañ. Xanaa dafa nekk dulkat bu am fit rek di jéem a valoriser boppam. Dibi, comme nee nga dangaa légaliser, génneel say kayit. Yow sa lii, médecin bu ko dugal laboratoire, médecin ba la ñuy ñëpp ndeyam ak dossier yépp ne ko fute la kan. Ah, mu naan lii moo tax dee leen jël seen papier di yéegal ay level. Yow ban papier ngay génne? Ah, ban papier ngay génne? Ah, yow kan mooy am rek duulkat bu toll ni yow rek? Yow nga xam ne loo wax dëgg, médecin conscience bi rek duulal nga ko, njëkkate yaayam amul doom bu jigéen. May wax mu naan ni médecin conscience bi, sa mag bu jigéen dafa ñëw bëgg a jënd, jaayuma ko, looloo la naqari. Kee ne ko ah, Yàlla baax na nag, Yàlla def na ne aw ma mag bu góor, aw ma kii, Aw ma mag bu jigéen, sama yaay ñetti góor rek la am. Damaa rusu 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 rus, damaa mel ni kuñ sotti ndox. Ah, yow nekkoo médecin. Ah, yow xanaa man mi toog sax man maa la ëpp sax nag Erfahrung. Xanaa man mi toog man maa la ëpp Erfahrung. Yow nekkoo médecin, yow defoo Ausbildung ci wàllu santé. Xëy rek doomaraam jënd say geresu gaynde ak say daakaandeeg ak say danku neta toog ak say bul, ñëw toog di lëri nit ñi naan lii 250, lii 25 000. Li muy jaay, ku ko jënd yaa ngi ci erreur. Ku ko jënd di nga am cancer de clitoris lañ koy wax, xaw ma litoriste. Bàyyi leen seen xel mi ngeen di fowe. Jigéen boo toogee nii di xasan, demal ci gynéco yi. Boo toogee nii di xasan, demal ci gynéco yi. Boo toogee nga jékki saay am ay ñam sele yoo xam ne day génn te bokkul ci yow, demal. Boo demee sa gynéco dina la bindal ay garab yu baax. Infection ñëpp a koy am. Infection mën nga dugg nii ci douche publique yii jonkan nga jële fa infection. Infection mën nga toog bu fekkee sa yaram dafa seexlu nii, mu ngi noonu. Infection mën na dikk si koo xam ne da nga sekk ak moom mu wàll la ko. Infection mën nga bañ a sekk ak nit dara sax nga am ko. Ñun ñëpp ay jigéen lañ, ñun ñëpp ay am infection, mën nañoo attraper partout, fépp nag. Comprendre nga? Kon ñun mënuñoo wax ne infection kenn du ko am. Infection dañ koy am bien, bel et bien. Mais boo toogee ni nga commencé di xasanu, sa taat ni di xasanu, ah, demal ci sa gynéco. Wala nga toog ni jékki saay di sentir ay odeur yoo xam ne ay ndox di génn ak yoo xam ne bokkul ci yow, demal ci gynéco. Mais nga bu ngeen toppee duulkat bii yii muy jënd ba ngeen ñuux ko seen taat yi, barki Seydina Muhammad di ngeen ko réccu. Kii li muy wax ay duuli kese la. Lii muy jaay Côte d'Ivoire gii lañ koy jaayee, ca marché Adjambe ba, ca table ya. Moom la jënd noonu, daal di jënd ay bitéelam, daal di ko ciy sotti jaay ko. Barki salaatul faatiha, billaahi wallaahi wal kitaabi, lii nii Côte d'Ivoire lay jóge. Côte d'Ivoire lay jóge, baaxul. Médecin bi wax na dëgg. Médecin, je suis tout cœur avec toi. Waa, li nga wax ni dëgg bu wér péng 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 la. Waa, instant bii monde bi dafa évoluer, ñun ñoo war a dépasser ay affaire safal ak ay femme fontaine ak ay nangam sangam. Gis nga taat jarul dugal ay yëf, jarul ñuux ay ñuuxitu mburu, jarul ñuux ay geresu gaynde ñëpp ndeyam yi muy jaay. Gis nga taat jarta dugal sax ay loxo ci biir sax naan yaa ngi jàmb di raxas. Jaru ko. Barke Serigne Touba jaru ko. Jarul di ñuux di la di ay kii. Dama ne la shampoing bébé yi nga xam ne sax amul alcool, amul dara sax, mën na raxas taat. Kon jarul ngeen di sonn. Ah, ñun ñëpp ay femme fontaine lañ. Góor gi nga nekkal bu la raayee bu neexee, tubaarikàlla, di nga yëg sa bopp. Loolu kenn mënu ci dara. Waa, boo nekkee nit nii bu la commencé jàpp fu neex di la yóbbu ca nax ma ya, da nga yëg lu neex. Normalement da ngay fontaine, waxuma la fontaine, waaye boo moytul da ngay Evian. Kon duulam yi naan ay femme fontaine, des fois nag stress bi dina tax sa fontaine dem. Xam nga stress baaxul, da ngay jékki saay sa karaw yi nii di ruus. Loolu noonu stress day ruusal karaw, fontaine bi tamit stress bi tam da koy téye. Waaye jigéen da nga lekk ba suur, sa xel dal, tubaarikàlla, nga dajee góor gu baax mu yor la yor bu baax, na moo benn souci, nga nekk ci sa jàmm, tubaarikàlla, boo bee sa poset mu am 100 000, tubaarikàlla, sa wifi fees dell. Ah, loolu moom buñ la raayee tubaarikàlla nag nga yëg ko. Mais des fois problème mu àdduna yi day jàpp ñun, dañuy jàpp. Mën nga tiim nit sax nga di ko def lu neex te fekk xel mi du ci nekk, du concentré wu. Waaw, mais ñun ñëpp ay femme fontaine lañ. Sa duul yooyu existé wul fenn. Waa kay, fii nit ñi luñ bëgg seen jëkkër yi dañ koy am. Nekkul sa garab yi ñëpp ndeyam yooyu mooy tax nit ñi am lañ bëgg am ci seen jëkkër yi. Musuma yàq njaayu jàmbur, mais yow moom kafuma ci réew ma ci nekkul ak li ma joteeg yow, mais li ngay jaay gat baaxu ci, ay cancer lay indi. Waaw, xanaa dangaa noon tat, xanaa dangaa namoon luy loolu. Non, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Gis nga naturel dafa baax.
Gis nga taat ci boppam, ah, barki Serigne Touba Mbacke, Ndey Njaay Mbay jarul di sonn. Lenn moom mooy jox ay odeur, muy ay karaw yi, genre truc yi day joxe ay odeur. Mais jigéen boo épilé woo ba set, raxas sa kanam ba mu set, amoo benn infection, doo am benn odeur. Vraiment, nañ waxante dëgg. Mais yii ngeen di jël di ñuux ak ay affaire fantôme moo leen di jox ay infection. Am na jigéen ñoo xam fu ñu toog dañuy xelli, am na jigéen ñoo xam ne fu ñu toog dañuy xeeñ. Mais lan la jàpp yi nga xamante ne docteur bind ko, kenn légaliser ko, xamoo leen garab bi fan la jógee ci àdduna. Ah, duulkat bi mel ne añu nday jox leen ko, ngeen koy dugal seen taat. Yéen damay laaj ndax yéen am ngeen Awoush ci Awoush confiance mu jox leen garab, ngeen naan yéen a ngi koy dugal ci seen taat? Wala yéen am ngeen confiance ci Awoush bay jënd? Awoush dafa am fidde, kii mën naa jël sax eau de javel doom bii, barki Seydina Mouhamed, parce que respecté wul sénégalais yi, faalewul sénégalais de. Attan naa jël eau de javel doom bii, boole ko kaani Sadam Hussein bii, tucc tuccal ko, créel ko boppam boppam, def ko ci ay pot, jaay leen ko. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, am na fit boobu, am na fitu toog këram, jël lem, jël lu ko neex, jaxase ko, def ko ci ay pot, jaay leen ko, parce que respecté wu leen. Doomaraam la, capable na, fitu criminel la yor te dara safu ko. Ñii dem nag di jënd produit am, am ngeen fit, parce que kii dafa am fit, dafa capable. Mën na jël eau de javelu grain bi, jaxase ko tubaarikàlla asib, wala mu jaxase ko ak lu ko saf, jox leen ko, parce que duulkat la, duulkat la. Man su mayee sax, mayee mayee nii rek, dibi dibi bu ñëwoon man doon ma may nii, ma ne ko merci, parce que awma ci moom confiance ba naan maa ngi jënd loo xam ne man dibi moo ko defar te man gisuma ko, parce que dafa capable. Barke yonent bi, daa capable de. Mën na leen a jaay loo xam ngeen dugal ko seen sexe yi, mu sexe mu jaare fa yàqu ba faw, parce que de un, nit ku bon la. Awoush dafa bon. Awoush faalewul sénégalais yi. Awoush àdduna du yàgg ba mu teg tànkam Sénégal. Lum la wax te newu la sekk laa sant, duulkat la. Yéen am ngeen confiance bu toll ni ci ku mel ne Awoush Kitty mii ñëw naan da leen di jaay, ngeen naan da ngeen di am confiance di ko gëm? Kii làmmiñam bi rek la yor di tartari, làmmiñam bi yor rek la yor di tartari. Li muy jaay nii kenn validé wul. Ay keesam lay teg ak ay mbuusam, bu nekk mu dugal ci naan dama am 17 commande. Buy live bi di fay, bu ci nekk mu génnewaat ko ci keesam, rangé waat ko palaasam. Kenn validé wul, kenn validé wul. Xam nga ne moos kuy jaay dëgg, ah, nekk ci commerce bu rëy, doo nekk ci TikTok bii di duul. Kaa bu ñëw nga àngaaru ko, di nekk ci live di nelaw ba bët set. Kaa bu ñëw nga ne yow yaa gën a xam sa moroomu jeeg bu am kaawam, nga jël kaa bi yanu ko, nekk emprunté jeeg. Kenn validé wul, kenn jëndul. Keroog jékki na saay def vidéo naan commande yi dafa bari, WhatsApp bi dafa bloqué. Ma ne leen day duul de, kenn commandé wul, kenn validé wul. Day rangale ay carton wam noonu rose, bu nekk mu pëtëxal ca benn, naan maa ngi dem poste, commande yi tey dafa bari, aw ma temps. Bu caméra bi tegoo ci suuf, bu ci nekk mu waqatiwaat ndeyam, tegaat palaasam, bu nekk mu rangé waat ci biir étagère bi. Noonu lay def. Yéen nag xale yi jigéen ñi, alerté naa leen. Médecin conscience, jërëjëf, ñun yow rek nag la ñuy topp. Lii nga wax yow, ku la topp, barki Seydina Mohamed, médecin conscience bi bu ngeen ko toppee et da ngeen di dund 100 ans, 111 ans comme Mame Marème Seye. Et médecin conscience bi ku ko topp di nga am at yi Mame Marème Seye am, 111 ans sans ordonnance, parce que lim leen di wax njariñ la. Man Awoush Kitty mii, man du togg sax ma lekk. Awoush, barki Seydina Mohamed, mook saaga baayam, ku lekk seen togg yaa ngi ci heure. Àttan nañoo togg ba mu egg, def ci poson, jox la ko nga lekk ko deeyam. Man Awoush, man tey mii, man su ma invité woon, barki salaatul fatiha, merci beaucoup. Ku dul tubaarikàlla picc ramatum gu picc ramatoom gu ndaw gee, ah, nga xam ne wàcc ko benn yoon, wàcc ko benn yoon. Xale bi nag cagana nag, day toog di live sax mu ne ko viens. Xale bi da koo tëddee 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 ba ndox ba tubaarikàlla dibi ci xola daa yureeku, daa yureeku, daa yureeku. Da koy fekk sax muy live, mu ne ko viens, on fait, y a des, y a des, y a des, viens, viens, atteins le live, viens, y a des. Moo tax keroog Muñ na ko, muñatu ko muñ, mu ne ko nangam taana sa ndey. Ma ne ko dafa sonn, dafa sonn. Xale ñag baa ngi koy bëgg a rey fi mu toll nii, mënatu ko, mënatu ko, àttanatu ko.
Wo ist meine Schlappe?
Schau mal, Tüte. Hey, irgendwas, ich hab hier. Hab schon gesehen, oder? Nein, schau mal hier. Ich denke schon. Nicht da? Gut? Okay. Yaa ngi dégg? Man lii mësuma koo gis man ci àdduna. Xanaa xamoo looloo tax muy insister naan jëkkëram la. Du jëkkëram de, nekkaaleem la. Tànn fi kan sama yaay ji, maa ngi lay nuyu. Nekkaaleem la de. Yow waroo xas kenn, tubaarikàlla awus di bi. Yow waroo xas kenn parce que dangaa nekkaale. Moo tax ba nga xuloowee ka ngay xulool foofu ca Dubaay, dangaa insister, danga koo chantage, insister ko ne ko demal nga insister ci jëkkër ji parce que da nga bëgg ñu xam ne sa jëkkër la. Da ngay duul, kenn takku la, kenn takku la. Waa ji da koo tëddee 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 ba xale bi yureeku. Léegi day nekk sax live, waa ji ne ko éteins le live, éteins le live, on va faire deux coups. Nga gis mu bañ, bàyyi ma waay. Mu ne ko de ya yaa dee, yaa dee, yaa dee. Keroog mën na koo muñ, mënatu ko, mu daggal ko ndeyu saaga ndax dafa sonn. Ndax boo bëggee lu yomb, boo tukkee amoo kër goo xam ne contrat de bail la, sa tur la nekk, jéemoo wuti liggéey, lekkal sa bopp sa naan. Xanaa xamoo di bi mënoon ngaa dem kër naar yi Dubaay nii, naar yi dañuy jël de, nga dem kër naar yi wuti liggéey, tubaarikàlla, wala nga téyel leen seen doom yi, raxas ndab, fomp ay moquette, moo gën lii nga nekkee. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, dama laa yërëm parce que li nga nekkee nii dafa métti. Xale bu góor bi tëddee na laa tëddee ba nga sonn. Xale bu góor bi mënatu koo muñ sax. Léegi booy live sax du la mayetu la sax temps boo live. Booy live danaan la kaay ñëwal, kaa ñu def. Ñëpp ñëpp dañuy comprendre, xam ne kii tubaarikàlla dalaa bëgg a def yëfu saay-saay. Fan yi yëpp heure booy live mu ne la kaa ñu def yëfu saay-saay, heure booy live mu ne la kaa ñu def yëfu saay-saay. Moo tax barki démb daggal nga ko saaga ndey ndax dangaa sonn te amoo foo daw jëm. Moo tax mënal sa bopp neex, moo tax mënal sa bopp neex, amoo foo jëm, amoo foo jëm. Moo la héberger, loger, nourrir. Moo tax tëdde na laa tëddee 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 ba sa ndong li ruus. Dangaa jàpp ne dangaa jekk jekko de, dangaa yureeku. Xam nga sotteeku, da nga sotteeku, sa weeni sotteeku. Man mii sax je suis dans les trentaines, mais xoola, man maa la gën a cekkateku, man maa la gën a frais, man maa la gën a frais. Daa kay man sama yaram wi boo ko xoolee xam ne man kenn pamte pamtew ma. Xale bi tubaarikàlla nu nekk les positions de l'heure de ça lu ne dangaa froissé sax, taloo sax defaru, fu ñu fekk sa kanam gi yaa ngi sonn parce que c'est des positions de l'heure. Koo mën a xas cim eh billaahi wallaahi, man dama lay xool sax sama xel mi di teey vraiment. Wax dëgg Yàlla, fii moom waroo fee xas kenn ndax nit ñi ñu ngi ànd ak seen ngor toog. Yow rek yaa fi toog ci live, xale bu góor bi ne la kaay ñu def yëfu saay-saay.
Ich mach one.
Ich komm gleich. Schau mal. Waa léegi nag bu fekkee tubaarikàlla sa ndey njaay mbay daa yaatu, ñu pamti pamtee la ba fi mu toll. Yow yaa am problème mu femme fontaine ak ay xatalaate. Ñun fii ñun tubaarikàlla yaatu wuñu, sëy nañ ba am ay doom, waaye tubaarikàlla fawuñu nag. Sa yooyu ngay jaay jox ko sa nawle yi nga xam ne dañoo fawo foo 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 ba fi mu toll nii. Boo ubbee man ak lukaaw ak sama doom ñun ñëpp xaj nañ ci biir. Nekkul ne xale yëpp a fo de, am na xale yoo xam ne fowuñu de, ñu ngi toog tubaarikàlla seen ndey njaay mbay seere, ñu toog kenn pamti pamtewu leen. Kon nag demal nga xooli sa nawle yi nga xam ne dañ leen a pamti pamte ba fi mu toll nii tubaarikàlla ñoom ñoo soxla sayu ñaf ndeyam yooyu ngay jaay naan fanton femme fonte nag ak kole seere. Ñun ñu ngi nëpp toog di xaar góor gu ko jar. Waaye yow objet sexuel moom la la waa ji def. Man dama billaay keroog dama koo yërëm sax billaahi. Bi muy saaga waa ji, saaga bi ci biir xol bi la ko di tibbee, mu leer la ne kii sonn na mais amul fu mu jëm ndax mënalul boppam. Waaw, nga oyof sër.
Ma ne ko Dibi, nga oyof sër, nga yor ay tànku crevette, une, deux, trois rek nga aj say tànk, demal nga wuti liggéey. Dubaay gee nga nekk, demal nga jaay jàllaa bi wala nga dem ci kër naari. Vie bi ngay entame ne nii amoo ko ndax yoroo sa bopp. Demal nga wuti kër comme sa moroom yi, wala nga dem ci kër naar yi. Tubaarikàlla, nga def liggéeyu bon. Y a pas de son métier. Nit da nga am personnalité. Nit boo amul, ah, dangay dem nga wuti. Mais lii ngay def, waa ji héberger la, di la tëdd guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba léegi sax amatoo sax temps live. Ci live bi la lay fekk naan la viens on fait, viens on fait. Keroog rek tubaarikàlla sa caméra bi daa juum tàkk, waa ji jël loxo bi dugal ko yow ci sa ween yi. Yaa ngi dégg Ouzin Keita naan la sa caméra baa ngi tàkk, moytul, sa caméra baa ngi tàkk. Nga naan ma ne xoola doomu sarab nday. Keroog caméra bi dafa tàkk, waa jël loxo bi dugal ko ci ween di ko palper. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, am na paas bu ko dagg de. Waa ji jël yëf yi dugal ko ci kii bi, loxo yi dugal ko ci ween yi di ko palper. Kayta Bambara naan ko defal attention sa caméra bi, defal attention, defal attention. Ah, ba amaale ko ci siif naan ko yow it sonal nga ko, yow it guddeeg bëccëg, suba ngoon. Waaw, yaa ngi dégg jéego bay bu gon bi di cogg naan te du soxnaam la. Ma ne ko soxnaay lan? Ban soxna? Kii fan lañ ko takkee? Ban jàkka lañ ko takkee? Ay mbokkam a ngi Malika, benn paa ñaan siwul, kenn xamul fan lañ ko takkee. Ah, yow waroo xas kenn Dibi, ñëpp la tane. Moo tax nag doo jóg ci umu, parce que nekkaale baaxul. Xale booy nekkaale nii say porte day tëju. Sa wërsëg romboon na fii, mais ci sobe si nga nekk nii di ci yendu, di ci fanaan, di ci xëy, moo tëj sa buntu wërsëg. Gisoo heure boo xëyee di gën a dellu ginnaaw, heure boo xëyee di gën a dellu ginnaaw. Waaw, dama lay jox ay conseil. Gis nga ñag yi dañ lay utiliser, buñ paree dañuy sànni sa ndey ca xaj. Yow waa ji xam nga ne bu lay takk du la takk. Waa ji julaa la, waa ji julaa la. Wala yow xamoo julaay? Julaay presque ay guinéen lañ. Boo demee tubaarikàlla ñoo ngi ko dencal Jamila ca dëkk ba. Boo demee dencal nañ ko Faatu Konte ca dëkk ba, takkal ko moso bu weex di xaar tubaarikàlla Faatu Konte am 14 ans rek ñu ne ko kaay may nañ lu ko. Wala yow xamoo julaay? Xanaa xamoo julaa? Julaa kàmb gaa ngi nii, ndox maa ngi nii, ndox mi du romb kàmb. Xam nga ne sa ween yi tubaarikàlla laa wax di bale mbedd mi. Ah, julaay presque ay guinéen lañ. Aha, ay guinéen lañ da pare, ba pare dañoo jullite. Day taxawàlloog yow nii rek, bu heure takk jotee am na kuñ ko dencal. Fanta, Fanta nga ca dëkk ba di ko xaar, Jamila nga ca dëkk ba di ko xaar. Takkal nañ ko moso bu xonk, da koy takk muy xale bu ndaw am 14 ans, 15 ans. Waaw kay, bu fekkee xamoo julaay, man xam naa julaay bu baax a baax a baax. Ngay nax sa bopp noonu, ngay nax sa bopp. Demal balaa trop tard, jéemal ci waa ji nga wut fond, nga dem jënd ay jàllaabe, nga def comme sa moroom yi di jaay. Moo gën ci duul yi nga nekk ak fen yi nga nekk. Médecin conscient bi wax na la dëgg. Sa geresu gaynde yi ngay jaay, amul benn docteur boo xam ne certifié na ko, baaxul, day joxe infection, day joxe cancer. Xanaa yow booy tëddante sax, nga tëddante sax nag ci góor goo xam ne sax nag jar na ko. Bu der yàqoo aajo faju. Yow kenn dugalu la ci pavillon Dibi, kenn dugalu la ci kër Dibi, ci benn chambre rek dañ la ñuuxu. Bañ nga ko ba booy teg sax caméra dangay lal benn borode, mu leer la ne ci yow tubaare kàlla, yow ci fauteuil bi nga war a teg téléphone bi nii rek. Mu leer la ne rek ci fauteuil bi nga war a teg. Barki démb am nga loo doon wan sa téléphone bi, benn sëru borode nga lal. Mu leer la ne fauteuil bi bu jagoon noonu doo lal sëru borode, wala ci endroit bi nga nekkoon bu chigoon noonu doo lal. Man tey bu may wane dara soxlaw maa lal dara, parce que tubaarikàlla fauteuil bu ne mut laa am. Waa kon yow waroo xas kenn. Médecin conscience boobu ngay xas naan ko tukki, médecin conscience bii li mu am moom moo ëpp tukki, muy xam-xam. Xam-xam bii nii mu am, te xam-xamam bi mën na koo yóbbu fu ne. Yow mayal nit ñi tukki, tukki xeewi na di. Nit ñi dañuy ñëw naan café wiññeeku ñëw. Ñun ñii rek toog nga xam ne bloqué wu yor njaboot, ñun ñoo toog. Waaye ñi mat ñëpp tooguñu Europe bii, dañuy ñëw naan si café, lijjanti seeni soxla, bu ñu paree ñibbi. Baal nit ñi naan tukki. Yow moom yow yaa tukki wut.
Yow sa moroom yëpp gisoo kenn ku toog Dubaay. Dubaay nit ñi dañ fay ñëw naan café, jënd bagage dem. Yow da nga foog ne yow dangaa nekk yow ci dëkk bu tane comme médecin conscience. Médecin conscience li mu am moo ëpp. Am na xam-xam, am na savoir de vivre, am na éducation, te jàng na, te yor na ay diplôme am. Kooku yow namul tukki, namul tukki. Nga toj sa cottu ndey toog Dubaay googu. Sénégal doo fa teg sa tànk. Boo fa tegee sa tànk, dañ la ko photo envoyé la ko message. Sa vie metti, nga frustré wu, nga am lu la naqari, nga doon xale bu ndaw, sa moroom yépp di teg preuve, tegoo benn preuve. Woote milliardaire bañ la waaw, nga ñëw ne dangay jaay geresu gaynde. Nga mën a duul ci xale. Yow mën ngaa fexe yow ba sippoo yi nga bëgg koo valoriser. Loolu mënta nekk, c'est impossible. Duggul benn laboratoire, amul benn médecin boo xamante ne certifié na ko wala nee na lii baax na. Kayit gi doo ko fi génne ci àdduna. Kon doo xool sa intérêt bopp bay sànq nit ñi. Dañuy sensibiliser ba mu neex. Kenn jëndul sarab ndeyam fii. Ku am infection, demal nga xooli sa Frauenarzt, demal gynéco lañ koy wax. Dee leen dem ci gynéco yi parce que kanam nekkul ay fo. Cancer yi bari na, cancer yi bari na, infection yi bari na. Bàyyi leen yii ñu leen di jaay ci mbedd mi. Duulkat bii bu kenn jënd ay yëfam parce que dafa capable te dafa bon, dafa capable te dafa bon. Barki Seydina Muhammad, attan naa jël eau de javel grain bii, daal di lakk soble ba mu xëm, mu jaxase ko ak moom. Su paree daal ci def toq lemam, su paree laal ci tuuti acide, daal di koy jaxase jaay leen ko. Nga def ko sa ndey njaay mbay nag, dëkk ba yëngu. Bonam romb na foofu, maanaam ci sénégalais yi, parce que nawloowul sénégalais yi. Je vous prévenir, yàquma business am nag. Bu ne ma kenn dangaa soxor, parce que fii ñi fiy jaay lu baax kenn yàqul seen business. Mais lii muy jaay, c'est très dangereux. Wala mu indi leen papier boo xam ne dafa jaar labo, am médecin yoo xamante ne dañ koo reconnaître, bind ne kii lii muy jaay baax na. Tubaab xamul waxi neen, ay kayit la xam. Fibrome bi bari na, cancer col bi bari na. Non, déedéet, parce que kii dafa yabaate. Parce que médecin bi, non, man nekkul question que li ma jote ak moom la de, parce que man yàgg naa sensibiliser. Mais médecin bi lii nii laa wax mu wax, nit munu faa teggi daa di fay teg dara. Ku fa teggi teg fa dara da nga naafeq, parce que li mu wax nii, barki Seydina Muhammad, dëgg gu wér péng la wax. Te lii muy wax, ñun la bëggal jàmm ak salaam. Duulkat bi day tontu parce que xolam moo tàng ba jeex, xam na ne li muy jaay gat baaxu ci. Kan sees bisa laay sa luka. Mais tamit mbaamu àll duulkat bi may wax muy duulal médecin bi naan ko sa mag bu jigéen dafa ñëw bëgg a jënd, jaayuma ko. Mag bu kii ba ne ko, tontu na ko médecin bi ne ko man aw ma mag bu jigéen, aw ma raq bu jigéen, sama yaay ay góor rek la am. Te noonu nag la ñemee gàcce, mu defaat beneen vidéo naan dafay rectifié wu. Yow déjà médecin bi moo la ëpp respect, yedd na la te saagawu la. Mais yow amoo benn argument, ay saaga rek nga am, ay nangam tànday, ay dëgg nday, parce que amoo argument. Mais kee dafa am classe. Médecin conscience, elle a trop de classe. Il t'a répondu avec une manière de classe, saagawu la, dépassé wu la. Loolu la ñuy wax éducation de base. Sa xol bi dagg ba jeex, amatoo argument, ngay saaga. Saaga moom koo gis mu koy def rek ñàkk argument la. Kii intellectuel au niveau la, dafa wax ak yow ci bopp. Nga ñeme gàcca, mu duulloo la, nga naan ko en tout cas daal ki ñëw sa famille la. Yow xalaat nga ne famille médecin bii bu doon dem bay jënd ay safal dina bàyyi ñëpp di ñëw di contacter sa geresu gaynde yee lamb xale yi kenn validé wul. Barki sëñ Fallou, jaayul dara, jaayul, kenn jëndul, kenn jëndul, kenn jëndul. Ok, kon nag médecin conscience, ñun ñu ngi lay encourager, di la wax ne la merci beaucoup, fi nga ko teg foofu la rek. Xale yi jigéen ñee war a génn ci jënd ay safal ak ay nangam sàngam ak génn ci débat boobu, parce que li ngay def dafay sensibiliser. May wax mu naan 250 000. Xam nga lan moo tax muy jaay 250 000?
Moom daa foog ne influenceur dafa nekk comme ay ñoom Rita Ora ak ay ñoom yaa awa. Moom foofu la teg boppam de. Xam naa mu foog ne bu rëkkee 250 000 xale yi dañ koy wuyu. Yow xale yi.